Abonnez-vous à la chaîne YouTube, cliquez sur la cloche de notification pour nous suivre en temps réel, partagez, aimez et commentez la vidéo.
Bismillah, beneen kilifa dem na dee. Inna lillahi wa inna ilayhi rajiun. Termine yéene kaa ne Ahmed Amar day làqu na. Allahu akbar, mooy président directeur général bu NMA Sanders. Jàppal ni Sénégal day ñàkk na nekkoon kilifa gu mag a mag. Waay laas ne génn àdduna wu Ahmed Amar mi le ruugu sell lool daal dinay wuy ji kon boromam. Le Quotidien yéene kaa ne Sénégal kay ñàkk na benn capitaine, te jàppal ni moom Ahmed mi le mu lee sant nag day waaw moo ko jëlaatoon tegaat ko ci kaw raay wi. Tribune yéene kaay ne gis nga NMA taarix la, maanaam histoire la wu door nag ca 1999, 1 milliard la Amar doore, 100 boo jël ca milliard ba day 80 yokkoon xaalisam la. Te gis nga NMA googee jàppal ne atam bu njëkk day 1 milliard la def na kon ca chiffre d'affaires ak genn wàlla ñu teg ci fukki atu Yàlla, waa ji yóbbu ko ci 30 milliards ak ñaar. La ilaha illallah. 2018 bi lee chiffre d'affaires ba day waaw 75 di 75 milliards. Le Soleil yéene kaay ne Ahmed Amar day làqu na, Ousmane Tanor Dieng làqu na. Yéene kaay gi ne au conseil ba day ña ngay jooy seen président, daal dinañuy ubbi ne kon njaal ma. Pape Abdoulaye Seck day waaw nee na Ousmane Tanor Dieng homme d'état pire dëgg sax, koo xam ne tabeem bariwul ci réew mi. Déet, réew mi ko tijjee ne làqu Ousmane Tanor Dieng moomee kan moo koy wutu day dana miti, kan mooy sauver parti socialiste nag laa la wax. Loolooy laaj ba Aminata Mbengue Ndiaye ngi fi waaw, waaye mbir mi dana miti lool ndax tollu waaye parti socialiste day daf ñuy saf rek parti démocratique sénégalais, waa LD, PIT wala AFP mi mësa laale nguur. Waaw, wàllum doxalin wi day ay jafe-jafe, dysfonctionnement yu doy waar. Yéeni kaa gi ne ci kaw gàttal daal waaw parti socialiste day ngir mu jugaat doxaat loolee il faut ñëpp jàpp ca laa la wax, ba ca ña nga xam ne sax dañ leen a dàq ci parti bi, ñoom Khalifa Sall. Maa la wax lii boog soobili ne en tout cas Ousmane Tanor Dieng day laataa mu fee jógee ak bi mu fi jógee, porte-parole parti socialiste ba day wax na ca, ndaxte Abdoulaye Wilane nee na ñi nga xam ne dañuy commenté day ak nekk ay analyste waaye nañ ñu respecté, waay ñi nga xam ne tamit tey la ñu fekkee historien du présent waaw ñooñee tamit nañu moytu di ñu gaañ. Abdoulaye Wilane mooy wax de waaw. Sud Quotidien ne ëllëgu Tanor day lii raam te ñag wala jëm te bu fa amee kër du fa gaaw a génn. Marti tali l'après Tanor de tous les dangers. Direct info ne en tout cas ca ngéeñeen day waaw coow la doon dox nag ci diggante kon villageois yi ak Ousmane Tanor Dieng, problème mu suuf la. Waaw, ñaari kilifa ak benn jeune day tegoon nañ leen loxo, ginnaaw ga nag leen bàyyi ñu ñibbi. Dakar Times de gis nga suñu Mercedes su président boobee nga xam ne dafa lakk, kaaraangeewu président Macky Sall bi tamit day moom ci boppam waaw war nañ ko xoolaat de, rawatina na kon ci sous région bi lee dëkk yi ñu wër. Te du ñu ngi fàttali ko président Mauritanie bañ ko fi songee ba koo rey mar di Italie. Te du yéen a ngi fàttali ko président Égypte ba Gamal Abdel Nasser, Yasser Arafat nag ba ci Hissène Habré mi lee buñ ne mook loolu mënu fee am. Yéen kaa gi ne xam nga lakk oto ba keroog ba mu amee ñëpp a seetlu ne ñi nga xam ne ñoom ñooy garde président war nañoo xoolaat garde rapproché au président Macky Sall. Exclusive yéene kaa ne en tout cas suñu gaal njaay gi la day Sénégal musiba mbaa ba kumba cat les gaaf yi wàcc suñu kaw nii lii lan la musiba yi di wàcc bari lool te ni roowuñ nag ca dañoo perte final bi lé ñu ne ginnaaw loolee Ousmane Tanor Dieng ñàkk ba kanam moo waay Ahmed Amar wuy ju ne boromam tey jilee Mahammed Boun Abdallah Dionne ma nga ne la tëdd feebar musiba mbaa ba kumba baa ngi ni lée ci pétrole bi cay Sall mi lée cat waa li ñu topp nii le moom lan la. Yéene kaa gi ne ma ne la foo romb xale yaa ngay sàkku ci Alioune Sall mi lée mu fay leen seen 400 000. Xam naa ne suñu waxaat ne ba day fees na dell ak cat ak gaaf gu bon. Réew mi quotidien ne waaye Sénégal nag réew mu doy doy waar la. Waaw olee nit ñi daal di jóg laa lay wax ni ñoom ñëpp mobilisation générale ngir la carte d'identité yi nga xam ne kon dañ ne may réer suñu pétrole bi lée nga xam ne kon nañu koo wanteer. Ndaw Sénégal daal li leen gënal mooy fu mu gën a yombee rek, ils aiment la facilité, riir di gàttandoo ay champion yoo xam ne mosuñoo gagné dara ba dara booloo jeex laa la wax. Laas de xoolal ma université Cheikh Anta Diop de Dakar démb Sadio Mané day bu xonde goo xam ne kon la fa indi démb mar di Italie. Tribune yéene kaa ne nga ne la Sadio Mané kon ca université ba day waaw ay xeer la mujjee mar di Italie, bu xondeeg sandante xeer dajji kon barrière ya mu waay maa la ko wax. Les ko yéene kaa ne Sadio Mané kay nees tut musiba dal ko fa mar di Italie. Waaw réew mi quotidien ne doomu Guinée ga day bari dañu rey ko ca France ndax da doon supporter Sénégal. Waaw, Moustapha Diakhaté day ma ngay sàkku ci gaynde Sénégal yi lée ñu def délégation dem jàll ji ci kon ca diwaanu Guinée gële. Waaye fédération sénégalaise bu football bi tamit day war naa organiser marche wutalee ambassade du Guinée ngir naqarlu jëf ci ñaaw ji lée ñu def kon Guinée bi. L'Observateur Ne bilan Coupe d'Afrique ba day am nañu ko def. Pape Diouf mi nekkoon président Marseille, waaw, nee na Sénégal day yayuma ren de, convaincre ma de. La ñu wane woon 2017 sax ren wane wuñ ko. Sénégal mësta maîtriser kon benn sixième. Serigne Mor Mbaye ah nee na olee ñu nekk fi di màggal ab lajjite, ab échec, ah dëgg la ñu waroon a organiser. Thierno Lo ci Les Échos yéene kaay, waaw, nee na man day du ma màggal defet, ñu gagné ma ba pare may feete, du ma ko def parce que kontaanuma, ndax ko bii waroon nañ koo mën a gagné, ndaxte nag dañoo jëlul suñuy milliards def ko ca Coupe d'Afrique ba ngir di perte coupe. Président na comprendre naa ko, njiitum réew la, bu ko neexee gàttandu, te ñi itam nañuy nangu ku leen critiquer, loolay jëmale liggéey bi kanam. Les Échos yéene kaay ne coowal faux médicament ca Touba Belel, garab yu bon yañ doon jaay, waaw, magistrat Souleymane Teliko dey daal dina xot na grâce bi nga xam ne kon moom la Macky Sall kon signaloon waa Guinée gi la di Amadou Wuri Diallo. Magistrat bi nee na waa ji waxuma la sax grâce bi xotti nañu ko, waaye fu waay gis Amadou Wuri Diallo jàppal indi mandat d'arrêt, maa la ko wax. 24 heures yéene kaay ne gis nga coowal Guy Marius Sagna, waaw, war naa tax nag ñu xoolaat bu baax délit li nit ki def bañ jàpp ko, kii lan la def xam. Enquête yéene kaay ne en tout cas waa FRAPP France dégage, waaw, daal dina ñuy wax lépp. Dakar Times en tout cas Babacar Diop day nee na Guy Marius Sagna dañ koo war a libéré. Forum du justiciable tam loolu lañ wax, ñoom Babacar Ba, waaw. Enquête yéene kaay ne ñi feebar ñu leen di yóbbu ca bitim réew day la ca am ci ay lëndëm lëndëm, la grande nébuleuse lii la. Docteur Serigne Fallou Samb, waaw, nee na feebar gàddu ñu yóbbu ca bitim réew am na lees waxul de, fausse solution la, du solution. Problème bi sérieux, bagage su santé yi ci réew mi màgget nañu, yàqu nañu, li muy jël ci xaalis ne kenn xamul ni mu toll. Te bu ñu sukkandikoo ci benn source day, waaw, nee na nga am malade yóbbu ca bitim réew gën a gàtt gën a gàtt di nga génnee 10 million ci suñuy koppar. La ilaha illallah. Cay feebar faju ci mim réew, 10 million CFA fu ko nit di jëlee? Xanaa ñu bàyyi xel rek ne suul gaz moom du ko teree xeeñ. Boo paree mën a le tëjal.
Abonnez-vous à notre chaîne Mandela et recevez toutes les informations du Sénégal.
Abonnez-vous à la chaîne YouTube, cliquez sur la cloche de notification pour nous suivre en temps réel, partagez, aimez et commentez la vidéo.